Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi benn waxtu yi ñu lëkkaloog seeg suñuy diwaan. Li ci gën a fës bokk ci mbënd bi nga xamante ne sonal na askan wi, rawatina ca Thiès. 77 njaboot la ñu rek daal di lim ci quartier Mame El Hadj Ndiéguène. Délégué de quartier bi ak gi nga xamante ne ñoo loru ñoo doon janoog taskatu xibaar yi. Dinañ ci dikk léegi ak Babacar Ndaw. Assemblée nationale dina dugal loxoom ci wàllub mbënd gi. Après réunion spéciale la ñuy amal ni ki mardi, dinañ waxtaanee nag lépp lu jëm ci koppar gi di toll ci 750 milliards ñeel programme décennal bi nga xamante ne nag war na jeex ci atum 2022. Ci jamonoy mbënd gi ak Covid 19 di mbas mi, remaniement ministériel war nañ ko daal di amal. Gouvernement bi war na ci rek daal di profité wàññiwaale nombre ñi nga xamante ne ñooy ministres yi. Taskatu xibaar bi di analyste chroniqueur di Momar Diong moo ko daal di xamle, moo nekkoon tey jii ganub émission Objection. Covid 19 tey jii nag ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, 43 cas yu bees, 143 nit ñoo ci am tànn. Ngeen ci déglu ci biir xibaar yi directeur de la prévention di Mamadou Ndiaye. Assane Thioune moo nekk ci xarala gi.
Khady Sène.
Ci kaddu gi mbokk yi, ñu leen di dalal jàmm. Xibaar yi, comme ni ma leen ko waxee woon ci bopp bi, nii di wàllu bënd bi la ñuy waxtaanee, dem fële ca Thiès. Babacar Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu la fay, Khady Sène.
Aha, ci nag lim nañu 57 njaboot yoo xamante ne dañ cee loru ci quartier Kër Maam El Hadj Ndiéguène.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, quartier Kër El Hadj Modou Ndiéguène muy quartier bu taarix 1895 déjà lañ ko taxawal, muy quartier bu am solo si Sénégal mais surtout Thiès. Mais ñu nekk ñoom ci ay jafe-jafe parce que canal Thiès bi ñuy wax noonu, bi ndoxu Thiès yëpp di jaar pour dem fi la jaar. Mais li nga xam ne nemmeeku nañ ci depuis ñu tàmbale liggéeyu canal bi en 2004, ñoom jàpp nañ ne chaque fois hivernage, nawet bi bu tàmbalee, bu tawee rek ay jafe-jafe la leen indil. Taw samedi ba la ñu génn, 5 fan ci weeru septembre bi, misaal la si, parce que kër yi ko fare yu bare moo fa dugg na si, yenn miir yi daanu na, yàqu-yàqu yi bare na, ba ñoom tey rek xayma nañu lu ëpp 50 njaboot yoo xamante ne am nañ si ay yàqu-yàqu. Ñu ngi ak délégué de quartier Kër Mame El Hadj di El Hadj Mamadou Ndiéguène, en direct sur Sud FM. Tey jii dañuy firndeel njaboot yi nga xam ne am nañ ay yàqu-yàqu ci taw yi mu fi tawoon, te surtout yéen jàpp ngeen ne canal bi moo leen indil jafe-jafe yi.
Waaw, alhamdulilah rabbi, ginnaaw bi sante Yàlla ji sang-sang bi di dégg ci li nga wax, waaye ñun li nga wax rek la pour ñu bañ koo gàttal, waaye daal war nañ ñun bin problème bépp boo xam ne am nañ ko fii, dara indil ko dul pont bi.
Mooy canal bi.
Mooy canal bii nga xam ne si bi moom moo jaar Kër Mame Alaaji dem ba ca kaw sara jëm bi taaxi kaw. Te it aussi dafa war a am continuité jëm ba Fandène, waaye Yàlla dafa def ni refoulement bi moom bu ñu sonal ñun. Refoulement ndox bi moom mooy dellusiwaat, te bu dellusiwee fu mu jëm ci suñu gox yi.
Njaboot yi yàqule, mën nga ñu firndeel na 50 njaboot la ak juróom-ñaar.
Waaw, teg na 50 yi, teg na juróom-ñaar yoo xam ni ànd naa ak comité de quartier bi, ñun ñëpp ñu wër ko, saytu ko ci kër yi, lay seen mébét ñu bindal la ko, wax la ko. Wax dëgg Yàlla, 57 kër laa recensé yoo xam ni wax dëgg Yàlla am nañu yàqu-yàqu. Ñii mat la, ñii boo xoolee dañu inondé ba seen biir néeg yi, ba seen meuble yi yàqu. Ñii boo xoolee aussi presque seen denrée la, ñii seen ciment ak seen fer yëpp, seen suufa yëpp dafa mujj jaxasoo, taw bi jël ko yóbbaale ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moom recensé naa ko.
El Hadj Mamadou Ndiéguène di chef de quartier Kër Mame El Hadj. Modou Gassama Sega, yow conseiller municipal nga bokk également ci collectif riverain impacté yi. Tey nemmeeku nañ ne boobu ba léegi kilifa yi ñu ngi jaabante, délégué de quartier def nañ benn proposition. Ndax gis ngeen solution concrète ak lan ngeen xalaat mooy saafara bi?
Mais li ñu xalaat mooy saafara bi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp di masawu ñëpp. Tey jii li nga xam ne ni mooy saafara wu te ñu ngi koy ñaan état, parce que temps yee wax na noo PA Abdou Fall mu wax ak Augustin Tine ba nu ñëw xool ko dellu. Président de la République lancé le plan Orsec, ministre de l'Intérieur ñëw fi. Ba mu fa ñëwee, woowuñu impacté yi nga xam ne ñoo fi ne, woowuñu chef de quartier Kër Mame Alhaji. Moo tax tey ñu gisee waxtaan. Mais tey jii daal, solennellement, li nga xam ne ni Thiès moo koy laaj, commune nord di ko laaj, délégué du quartier bi autour du xalif El Hadj Mounirou Ndiéguène ñu koy laaj, moo di ñu ngi wax état bi ñu yeggaleel ñu chantier fii canal bi nga xam ne ni ci chantier Thiès yi la bokkoon te yeggul. Ndax dañ ne programme initial bi moo doon canal bi ñu yóbbu ko ba vallée de Yóbbu ko ci centre d'épuration d'eaux usées Kër Seyid Ndoye, pour que quand même lii moom tàqali koog ñun. Loolu moo tax tey jii ñu ngi lancé waat état bi, di président de la République, son gouvernement, pour que daal ñu xam ne nii tey solution bi nga xam ne nii moo mën a durable mooy ñu yeggale chantier bi ba vallée du Fandène, def centre d'épuration d'eaux usées bi. Bu ko defee ndox bi am beneen utilité bu muy def ci biir tool yi.
Njaboot yooyu nag si jafe-jafe jotaguñu ndimbal.
Jotaguñu benn ndimbal, te ñu ngi leen di déglu, parce que li xew fii 13 at, nit ñi ñu ngi ci situation, ñu ngi koy dund.
Voilà.
Suñu lépp di ci yàqu.
Merci. À l'instant, Mamadou Gassama, con Sega Gassama, ñu gën ko xamee di conseil municipal Thiès Nord, bokk fii ci Kër Mame El Hadj. Dégg ngeen donc muy comité de quartier bu Kër Mame El Hadj ak collectif bi ëmb riverains yi, 57 njaboot yoo xam ne officiellement recensé nañ leen, waaye mais surtout li leen si gën a jàpp, depuis le 5 septembre ba léegi gisaguñu benn taxawaayu kilifa yi wala ak ndimbal bi nga xam ne moom lañ ciy xaar. Askan boo xam ne ñu ngi si jafe-jafe, ñenn ñu ngi si ndox bi ba léegi, ban yi ñu ngi seen biir kër yi, ñii seen matériel yàqu nañu. Loolu moom mooy situation bi. Ñoom tey ji nag ñu ne woon dinañ ci yëglu, ñaax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, rawatina njiitu réew mi, ñu indi leen ci ay saafara. Babacar Ndaw fii ci Kër Mame El Hadj pour Sud FM.
Babacar Ndaw, ñu koy jaajëfal foofee ca Thiès, rawatina ca quartier El Hadj Mamadou Jigéen foofee nga xamante ne nag wàññi nañ fa 57 njaboot yoo xamante ne dañoo loru ci mbënd gi. Ba tey ci wàllub mbënd googu, Assemblée nationale nag dina ci dugal loxoom. Dinañ amal ab réunion spéciale talaata gi ngir rek waxtaanee lépp lu jëm ci wàllub koppar gi nga xamante ne tegoon nañ ko fi di 750 milliards ñeel programme décennal bi nga xamante ne nag war na jeex atum 2022. Député yi nag dinañu teg ab mission d'information boo xamante ne bañ ca noppee, commission yi dinañ liggéey seen biir. Ñu ci bokk nag di commission des finances yor wàllu contrôle budgétaire bi, commission bu yor wàllu aménagement du territoire ak urbanisme ak habitat ak infrastructure ak transport, ak commission bu yor wàllu développement durable ak transition écologique. Talaata lay doon, ñoom waa Assemblée nationale. Covid 19 ak mbënn gi ñu nekk nag ci jamono yi metti, Momar Ndiong di ne rek di digle ne faw rek ñu defaraat fii ba mu mën a ñoŋ ak fi mu nekk nii, ndax urgence yi bëri na. Moom mi di taskatu xibaar, di analyste chronique, di rek xalaat ne war nañu amal ab remaniement ministériel lu yàggul dara. Moom nag di wax njiitu réew mi di ci profité ngir rek wàññi ñi nga xamante ne ñooy ministre yi, ndax gouvernement bi fi mu nekk nii yaatu na torop te dafa bëri ay faille. Tey ji moom moo nekkoon ganub Objection ak Baye Mar Gueye. Ba tey ci wàllub coronavirus, tey ji si 1206 test yi nga xamante ne autorité sanitaire yi def nañ ko, 43 ñoo positif, 16 cas yoo xamante ne contact la, ñaar yi nag ay cas importé la, 28 ay cas communautaire, maanaam dañ leen a wàll te xamuñu fa ñu ko jëlee. Dañ ci ànd ak El Hadj Mamadou Ndiaye, di directeur de la prévention.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1206 test yi ñu def, 43 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 16 li ñu tuddee cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñaari cas importé, mooy ñi jógee bitim réew te ñu ngi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 15 cas ñi nga xam ne am nañ ci 20 cas ak juróom, 20 cas ak juróom ñi nga xam ne ñoom ñooy cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll wala aussi xamuñu fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Mbour am na ci ñett, Thiès am ci ñaar, Yoff am ci ñaar, Sicap Dieuppeul am ci benn, Zone B am ci benn, Ñaari Tali am ci benn, Mamel am ci benn, Ngor am ci benn, Dakar Plateau benn, zone de captage benn, Liberté 6 benn, Ouest Foire benn, Guédiawaye am ci benn, Kër Massar am benn, Pikine am benn, Joal am benn, Kolda benn, Mbour benn, Oussouye benn, Popenguine benn, Richard Toll benn ak Ziguinchor benn. 147 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 32 ñu nga ci Réanimation. Ñaar malade ñàkk seen bakkan bésu démb gaaw 12 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, ministère de la Santé et de l'Action sociale Sénégal woññi na 14,208 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,520 wér nañ si, 297 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,462 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Mu ngi ñaanal tamit ñi des ci lalu hôpital yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministre.
Ca Sédhiou, juróom-ñaari commune rurale ya fa yu nekk ca Pakao daal di nañuy déggoo ngir rek gën a suqali seeni gox. Conseil départemental bi ak Agence régionale du développement bu Sédhiou daal dinañuy taxaw ngir rek gunge leen ci wàllub investissement. Dañ ci ànd ak Moussa Dramé.
Juróom-ñaari communes yu tënk Pakao féetew ci penk diwaanu Sédhiou, ñoom ñoo fas yéene xàccandoo dóorandoo lépp loo xam ne si warees na mën a soxali gox boobu la it ñi daal di ko bokk. Li ni mel, njiitum commune yooyu la naka gaaw gi dañoo xam ne xaatim li ni mel ci Diana Malari ci ndimbalu Agence régionale de développement bu Sédhiou ak it conseil départemental bu Sédhiou. Dañ ci teewlu leeral Ibrahima Fall di préfet bu Sédhiou ci njëriñu kuréel gi la.
Code général des collectivités territoriales moo ko prévoir ni ay communes mën nañu ànd former lu ñuy wax intercommunal. Dina tax communes yi jël en charge yenn préoccupation population ci wàllu infrastructure, yokk seen investi, suqali coopération décentralisée, mën a mobiliser ay moyens. Te commune bu ko ci bëggoon jël moom kese en charge, day metti ci moom. Donc loolu mooy njëriñu entente.
Ci gis-gis ak jàngat boo xam ne te Boubacar Biaye indi na ko ci mi nekk njiitum conseil départemental bu Sédhiou, nee na mënees nañ ci gën a sokkandiku ngir gën a jàppale commune yooyu la.
Conseil départemental amul ay ressources yoo xamante ne mun na ko permettre dem fu ne ci gox-goxaane, ci wàllu éducation, ci wàllu santé. Compétence am mun na am jafe-jafe te population maire yi la ñuy interroger. Loolu moo tax conseil départemental dina am njëriñ foofu liggéey ak maire yi ci wàllu entente, gunge entente yi ci wàllu xaalis, ci compétence technique.
Naka noonu it Sankum Sagna nekk maire Oudoukar, nak it njiitum mbootaayu maire yu nekk ci département Sédhiou, xamal na ci ne it jafe-jafe ñuy aadawoo di amal ci mel ni pëccëxoo ci diggante commune yi it waras na ko mën a saafara.
Suñu collectivité territoriale bëri na ay incohérence. Donc yooyu yëpp bu ñu ko xoolee si biir entente bi, mën nañu régler problème yu bëri. Donc suñu liggéeyee noonu si biir entente bi, lu bëri dina yomb si ñun, dina yomb si autorité administrative, parce que ñoo xam ne booloo nañu, ñoo neex a jàppale.
Fally Badji mi jiite ARD bu Sédhiou nekk ñuy jàppale collectivité territoriale yooyu le na ne it suñu déggoo ñu dal di booloo seeni doole waras na mën a tax ñu gën a soxali gox goxaat yi, askan wi mën cee jëlee njëriñ. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Ca Fatick moom, jigéen ñi daal di nañuy amal ab union départementale ngir rek sukkali Foundiougne. Taxawal nañ ko ci week-end bi. Ñoom nag lu leen tax a jóg mooy xeex lépp li nga xamante ni mooy jafe-jafe yu nga xamante ne day tax duñu rek am développement foofee ca Foundiougne. Dañ ci ànd ak Ndeye Coro Bopp ci micro Ngor Sarr.
Jigéenu département bu Foundiougne ay actrices de développement lañ, waaye ay politiciens lañ. Bu politique bi jotee, ku nekk dafa am sa parti te ku nekk da ngay politique ba mu jeex, waaye bu politique bi passé, ñu tëjagum page boobu, ñëw ci li nga xamante ne nag mooy développement, ndax foofu du campagne, du dara, duy tëj développement du tëj. Tey am nañ ay jafe-jafe yoo xamante ne dañ ko doon bëgg, parce que boo duggee ci biir communes yi, am nañ yu bëri yoo xamante ne war nañ ci taxaw pour mu am. Boo demee ci foire yi, da ngay gis suñu mbokk yi nekk ci ay Kédougou ak yooyu, li ñu am ci ay ressources dañ koy defar ba mu ñoŋ, ñu ñëw teg ko. Bu dee ñun niñ koy jëlee ji ca àll ba, noonu lañ koy tegee sur table. Te loolu valeur boobu am nañ ko, war nañ ko mun a rafetal. Lépp loo xamante ne ci wàllu mbéy mun nañ ko am fii, lépp loo xamante ne lu ci wàllu pêche war nañ ko mun a am fii, yarum jën yaa ngi fi ak leneen ak leneen yoo xamante ne ñun jigéen ñëpp dañ ci war a mun a taxaw. Am na loo xamante ne mu ngi ñëw muy pétrole bi, am nañ ci part de responsabilité. Nañu taxaw waxtaan ak état bi, ndax pétrole boobu di ñëw lan lay yokk ci ñun, waaye lan mooy li nga xamante ne mooy jafe-jafe ci ñun. Parce que boo demee ci waa côté pêche bi dafa am jafe-jafe, ndax rareté des produits halieutiques commencé na di am, tëjum géej gi respecté ko, loolu léeg-léeg day am jafe-jafe ci ñun. Xorom si nga xamante ni mu ngi dugg ci zone bi, nga xamante ne loolu yëpp dafay yàq suñu liggéey, loolu ay jafe-jafe la ci ñun. Matériel yi nga xamante ne moom la ñu war a liggéeyee ay jafe-jafe lañ ci, te loolu yëpp yaakaar naa ne bu ñëwee ak boole ak ay formation li ñuy ut, Yàlla mun nañu ci jàppale.
Ñu yegsee ak yéen ci pàcc mujj bi di rétrospective, ñu neex ci ànd ak Marie Rosalie Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dal leen ak jàmm ci seen jotaay xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Njiitu réew mi Macky Sall yëgle na talaata ne dina joxe koppar gu toll ci 10 milliards, mu di ab budget d'urgence boo xam ne dañu koy dugal ci xeex gi ñuy xeex mbënn mi, waaye it fexe ba jàppale ci njaboot yi nga xam ne ñoo ci loru. Ñu teewlu kàddu njiitu réew mi Macky Sall.
Yëkkati nañu enveloppe bu bees bu buy toll ci 10 milliards. Ginnaaw biñ ma joxee seeni soxla, li ñu soxla ngir xeex boobu ñu mën ko gañe, mooy 10 milliards yi, ñett ñi moom dañ koy jagleel njaboot bi, mu nekk ay ndimbal yoo xam ne njaboot yi am jafe-jafe ci inondation bi danañu jot as koppar. Li ci des nekk ndimbal ci dund wala ay matelas wala lépp loo xam ne dinañ ko solowoo. Mu mel ni aussi war nañ pomper ndox yi, parce que bëgguñu ay jàngoro yu mel ni choléra wala xeetu jàngoro yu mel noonu, wala boog jàngoro yi am ci der, ñu tuddee ko dermatose. Yooyu itam war nañ ko xeex. Bokk na ci li ñu génnee ngir jàppale ko famille yi. Maa ngi masawu coono suñu mbokk yi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci taw bi. Déjà ñu ngi leen di taxaw, waaye maa ngi woo képp kuy ndaw nguur gi nga jege population yi ci sa gox, moo xam élu la, muy maire yi, muy président conseil, muy député yi, muy képp koo xam ne aussi wala conseiller économique wala conseiller au conseiller nga aussi bokk ci communauté bi, ñi nga xam ne di nga leen indil masawu coono ci tolof tolof yooyu la.
Njiital parti bu PASTEF moom, lu mu bëgg moo di ñu daal di auditer programme décennal de lutte contre les inondations bu atum 2012 2022, fexe it ba daal di neenal yenn institution yi nga xam ne bokk na ci 16 HCCT, Haut Conseil du dialogue social, lu ni mel ngir gën a toppatoo mbirum mbënn mi. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi bàyyi na ko talaata dafay nuru ay fo, lu mu tuddee farce d'état, ndax dafa jàpp ne Macky Sall ak régime am ay alibi la ñuy wut ngir nëbb ne dañoo tële. Ousmane Sonko bàyyi yile kàddu gannaaw ab doxub nemmeeku boo xam ne amoon na ko ci bërëb yi nga xam ne mbënn mi da leen a sonal lool ci banlieue bu Ndakaaru. Babacar Samb.
Kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy yëkkati niki démb, daanaka Ousmane Sonko ay kaaf la ko daal di jàppee.
Li xew démb ci guddi cinéma la woon. Mooy yéen ñëpp gis ngeen Macky Sall ñëw taxaw wax ay waxtaanam. Nee na changement climatique moo andi lii. Li xew Sénégal, responsabilité exclusive et personnelle de Macky Sall. Li xew fii ci Sénégal mooy li ñu tuddee mbënd mi. Kenn mooy responsable.
Mu teg ci di xamle ni jamono ji njiitu réew mi lépp luy lay mu ngi koy daal di wër ngir mën a làqaw lajjam ak aw tëleem saafara jafe-jafe yi nga xamante ne askan bi jamono ji ñu ngi koy daal di dund.
Kenn ku nekk ci Sénégalais, rawatina ñi mu war a seet si, na nga xam ne la la dal Macky Sall moo la ko teg. Incompétence am, ñàkk vision am, ñàkk patriotisme moo la teg li nga nekk.
Leader bu parti PASTEF di sàkku ñu daal di amal aw càmbar jëmale ko ci plan décennal de lutte contre les inondations bi ñu daal di taxawal ci atum 2012, fas yéene ko wéyal ba atum 2022.
Ndax bi mbënd bi amee 2012 boobu, moom mi ngi doog a toog. Yéen ñépp dégg ngeen ko mu annoncé un programme boo xam ne mat na 750 milliards wala 767 milliards wala 745 milliards selon les différents documents. Kenn newul nag defuñu dara, am na lu ñu jot a def, waaye lii problème bi mooy li ñu diggoon Sénégalais dañ koy def, defuñu le dixième. Loolay problème bi. Moo tax suñu coalition jot na communiqué bi ñu génne barki bi dañ koo tënk, mooy tey lii il faut ñu auditer ko.
Waaye itam lépp li nga xamante ni institution la te njariñ amu ko, ñu daal di ko fiy jëlee. Nguur gu teel a wan ginnaaw jafe-jafe askanam ba tax na Ousmane Sonko di sàkku ci askan woowile ñu daal di boole seen ëpp doole ngir jàppale bépp njaboot nga xamante ni daanaka daal di ngay lott ci bile mbënd.
Parti démocratique sénégalais jàpp ne ab échec ak taf yëngal la ñu nemmeeku ci ni ñuy saytoo ak càmbare mbirum mbënn mi nga xam ne moo daanu fii ci Sénégal. Ñu amaloon ab doxub nemmeeku ñoom it ca Thiaroye-sur-Mer, Kër Massar, Yeumbeul Sud, Djiddah Thiaroye Kaw ak Ginnaaw Rail Sud. Gannaaw ba ñu jàkkaarloo wek askan wa fa yeewoo, gis seeni ay jafe-jafe, li ñu bëgg nag moo di njiitu réew mi Macky Sall neenal yenn institution yi nga xam ne dañu ciy dugal koppar gu takkoo takku, jël xaalis boobee daal di ko dugal ci plan Orsec ngir noppal askan wi loru ci mbënn mi. Cheikh Mbacké Bara Dolly moo jiite groupe parlementaire libéral, jiite it délégation ba. Ñu teewlu ko ci micro Josette Kali.
Toll nañ foo xam ne.
Ne tey am na lu mu laaj, ndax ay jamono bi mu faloo, mbënn mu ndaw moo amoon, mu supprimer Sénat. Tey ji mbënn mi am tey moo gën a met. Jaadu woon na tey mu supprimer lu mel ni Haut Conseil bi ak Conseil économique social ak direction yi nga xamante ne amuñu njariñ, même ministère yi sax suñu ko mënee wàññi ñu wàññi, ndax gis nañu ne tey askan bi sonn na ci, soxla nañu lool. Tey li ñuy wax chef de l'opposition, xaalis boobu nga xam ne tey dañ ko war a jël, war koo jël di ko ko jox, suñu gis-gis tey mooy ñu jëloon ko tey def ko ci mbënn mi, parce que loolu tey moo gën a farat, ndax gis nañu ne ay milliards la ca milliards yooyu, au lieu ñu di ko jël di ko jox nun ñu nekk ci opposition bi, bu ñu sañoon li ñu gënal mooy ñu jox ko dugal ko ci mbënn mi pour askan bi. Ndax ku xam président Abdoulaye Wade xam ne jëmm la joo xamante ne saa soo xamante ne lu mel ni mas na am, taxawaay ba mu cay taxaw askan bi yëpp danañ ko gis, ndax dana jóg ñëw ànd kook ñoom li ñuy dund mu bokk ko dund ko ak ñoom. Loolu gis nañu ne tey manqué na tey taxawaay boobu, ndax tey jii commune yi dem yëpp boo demee sa yaram day daw, ndax la nga fay gis vraiment sa yaram day daw ci koo xam ne bi mu toogee wax na ne génnee na lu toll ci 700 milliards ak 67. Kooku jàpp naa ne loolu su fekkonte ne defoon nañ ko ci mbënd mi, tey ji askan bi duñ dund tey jafe-jafe.
Ci wàllu wérgu yaram, Sénégal mooy ñaareelu dëkk ci àdduna si ak dëkk bu njëkk ci Afrique boo xam ne wone na xarañteef ci anam muy xeexee mbas mi di Covid 19. Ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr di xam ne fépp ci àdduna si dañuy tudd Sénégal ci fànn googu nip royukaay. Terewul nag muy woo ña koy liggéeyal ñu gën a am pas-pas ci xeex bi ñuy xeex mbas mi di coronavirus. Abdoulaye Diouf Sarr ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Tous les panélistes ñi xamante ne tey ñëw nañ wax leen nan la ñuy vivre la riposte, ñoom échantillon la ci ñi xamante ne ñi ngi ci tout le dispositif de la santé et de l'action sociale. Bon nag li ngeen leen jox dafa mandargal seen considération par rapport au système de santé et d'action sociale. Bon nag jusqu'au fin fond du Sénégal, de Ngor à Fongolimbi, système de santé bi yëpp, tous les agents et les personnels de santé et d'action sociale, ñoo ngi leen di remercier sama tur. Ñu leen di wax ne tam waxtaan bi lu bëri génn na si, mais li ñu mën a tënk mooy que ne bu ñu yox yox, bu ñu ne mbir mi jeex na, nañu mel ni tey lay door a commencer. Yaakaar naa ne loolu mooy la philosophie de l'endurance, parce que noonu la xeexkat bi mel. Bul mukk teg ngànnaay, dañuy dem jusqu'à la dernière minute, li xale yi di wax, dañuy dem ba jeex. Bon nag loolu laa dénk sama équipe, te loolu la ma son excellence le président Macky Sall dénk.
Ci wàllu politique, njiital parti bu PASTEF Ousmane Sonko nee na dàq na koppar gi nga xam ne moom la ñu bëgg jagleel chef de l'opposition ci lu soxal ñetteelu mandat bi nga xam ne nag dañu koy laam-laame te soxal njiitu réew mi Macky Sall. Moom Sonko nee na képp ku ko tudd rek war nañ laa tëj kaso, te mu ngi xamle sax ne mbirum chef de l'opposition moom gisu ci boppam, ndax amul kenn ku ko mën a jiite ci kujje politique gi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Samb.
Tey war nañu am décence ñun acteurs politiques yi, ba kenn warul ñëw taxaw ne jox leen ma chef de l'opposition avec un budget. Ku bëgg chef de l'opposition nag pour titre bi jëlal, waaye ay 2 milliards ak ay 1 milliard ak nangam nangam ci turu lan? Séddoo googu te boobu askan waa ngi souffrir. Boobu xeetu politique dafa war a jeex. Ci cadre boobu ba léegi dama jàpp ni décence, dañuy wax décence mooy orma, warul may kenn ci réew mi mu taxaw ubbi gémmiñam naan troisième mandat. Troisième sax ku ko wax dañ la war a fëgg ci kaso bi.
Mbokk déglukat yi, yile xibaar gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Ma leen di jaajëfal te di leen jox dig daje dibeer bi di ñëw.
Khady Sène.
Mbokk yi, fii la xabaar yi buure. Sud Midi jeex na, di leen jox dig daje dimanche bi di ñëw. Di leen gërëm, di leen sant mbokk yi àndoon ak ñun suba ba léegi, di jaajëfal Assane Thioune mi nekkoon ci xarala gi. Jàmm ak jàmm.